Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk jullit yi ñuy topp ci Académie Minane wala DMTV, ñoo ngi am mbégte di leen nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci màggal gi ñu weesu, di ñaan Yàlla mboolem jëf yiñ ci jëf yëpp Yàlla nangu ko. Di leen ndokkeel it ci weeru màgg wi ñu nekk, di weeru gàmm, di weeru ngëneel, di weeru xéewal, ndax ki ci feeñ di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu dellu siwaat ci jotaay yi nga xam ni dañ leen koy amalal ci wàccaayu gàmm gi, di ci ànd ak boroomi xam-xam yi nga xam ni yu ngeen xam lañ ci seen taxawaay yu am solo yi nga xam ni ñu koy taxaw, seen taxawaay bu rafet ci wàllu xam-xam, rawatina ci yoonu murit. Tey jii nag ñu fas yéene cee dalal Serigne Ahmadou Mbacké Darou Mouhty mi ngeen xam ci taxawaay yu am solo yi nga xam ni ñu koy taxaw ci wàllu xam-xam. Ñuy ñaanal Cheikh Mahamadul Muntaxa, di ñaan Yàlla mboolem yéene yim am ci liggéeyal ko lislaam, Yàlla defal ko mu sotti ak jàmm, te ba mu naal yeneen te lépp àgg te mu fekke ko, te Yàlla defal nu tawfiix ba lépp nu ànd koog moom. Ci loolu kon Serigne Ahmadou, ñu ngi lay ziar bu baax, di am mbégte ci jotaay bi bokk ko ak yow, di am mbégte ci sa teewaay fii ci jotaay bi. Ñu jox la kàddu gi nga nuyoo ak ñuy bàyyi xel ñëpp.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Sëñ Maam Cerno, maa ngi lay nuyu di la ziar, di ziar mboolem mbokki jullit yi nga xam ne ñoo ñuy teewlu ñëpp, di am mbégte ci ànd ak yow jotaay bi ci weeru tedd bi di weeru rabiul awwal, weeru gàmm, di weeru sell wu baax wu bari ay xéewal ak i teraanga ak i may ak i leer. Yal na Yàlla defal tawfeex nag nu dugg ci jàmm te am ci tawfeex ju kawe ci daraja Sëñ Tuubaa.
Jërëjëf ci nuyoo bi. Comme ni ma ko waxee rek ci njëlbeen gi, jotaay bi dañ cee fas yéene waxtaan ci dundug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag xam ngeen ni dundug yonent bi dafa yaatu, faaw rek ñu tànn ci ay pàcc yuñ ciy jël yoo xam ni dinañ ko mën a jàng ba beneen yoon incha allahu. Moo tax li ñuy fas yéene waxtaane ak Serigne Ahmadou mooy wàccuwaay wi nga xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na ko ci sunu borom subhanahu wa taala, am ko ci mboolem mbindeef yëpp itam, maanaam fi ko Yàlla teg ci fonkeel ak tedd nga. Loolu wàccuwaay woowu buñ ko waxee rek day mel ni dañ cee boole waale ñeneen ñi nga xam ni mooy mbindeef yi ci des yëpp itam, fiñ teg yonent bi ci wàccuwaay wi ñu ko jox ak tedd nga gi mu am ci ñoom. Kon Serigne Ahmadou, li ñuy tàmbalee rek mooy feeñug yonent bi ak xew-xew yi nga xam ne am na ci.
Jërëjëf sëñ Maam Cerno, xam nga ne rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama ak feeñam wax yu bari am na ci. La ci gën a wér nag mooy 12 fan wala 12 guddi ci weeru rabiul awwal ci jamono njël gi. Loolu borom xam-xam yi mën nañ ne xaw nañ ci dëppoo ci, rawatina maanaam mbool adduna sépp moom la ñu maase di ko màggal, di ko fàttali ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Am na ñuy wax 9 fan ci weeru gàmmu, am na ñuy wax yeneen i bis, waaye loolu ci wàllu xam-xam buñ ko nattee, rawatina ne wér na ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam maanaam xajjatul wadaa mooy ba mujjee taxaw mag, loolu moom xam nañ ne bisu ajjuma la woon. Kon nag buñ ko nattee, am na ci borom xam yu ko natt nga gis ne mënta doon lu may bisu 12 bi rek, moom mooy doon bis bi nga xam ne ci la feeñoon moom rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Moom feeñee nag lu bari da ci xew, ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni nga ko waxee léegi day kuus, day jëmm joo xam ne moom la adduna sépp doon xaar, mooy leeru maanaam adduna bi, mooy leeru kawnu bi, leeru akwaan yëpp sax nag. Moom Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi mu feeñee ci la njub feeñ, ci la adduna sépp bëgg, ndax danañ ci nettali ne biddiw yi dañoo gis muy feq, mel ne luy def ay maanaam nga xam ne loolu mbégteem asamaan si mën nañ ko firee. Gis nañ itam bër bi ñu doon jaamoo lu dul Yàlla lépp ci guddi googee, lu mel ne ndoxum wa aynu saawatallati, mooy ndox bëtu ndox boobu yi nga xam ne dafa fer. Bu dee sawara wa gis nga dafa fay, majuus yi liñ doon jaamu, sawara yi ñu doon jaamu dafa fay. Kisra itam iwaanu kisran sadaa, ni ko sëñ bi waxee, Nga xam ne palais ba mu nekkoon dafa am yëngu bu fa am lu mat 12 balcon ci yenn wax yi daanu mabbu, ñoo xam ne loolu moo des ci buur yi nga xam ne ñoo fa faluwaat ginnaaw bi, loolu rek lañ tollal limu balcon yi nga xam ne ñoo maanaam suuf sépp yëngu dal bi mu amee. Soxna Amina radiyallahu anha di wayjuru rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne moom ci moom gis na leer goo xam ne daa leeral adduna sépp ba ca Yaman ak Busra ca Sham ñu di ko fa gis, nga xam ne adduna sépp commencé leer. Xam nga googu feeñ gu rëy rëy la. Waaw, kon rasulullah sallallahu alayhi wa sallam xéewal la goo xam ni adduna sépp ko doon xaar, mu ñëw nag leeral adduna sépp ci njub, ci mbaax, delloo leen ca jikko ya Yàlla gërëm ak doxin nga xam ne moom la suñu borom gërëm, te muy yërmande, ndax moo doon yërmande ci kaw suuf. Maanaam wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin la suñu borom wax. Moo tax Sëñ Tuubaa dara wax ne mawlidu nabi am na secret boo xam ni maanaam du lu ñuy feeñal. Li mawlidil muxtaari sirrun yuktamu id sawnuhu anil wara yanxatimu. Maanaam mawlidul Muxtaar mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, gàmmoom ak bis bi mu feeñee am na secret bu ci ne boo xam ne du lu ñuy feeñal, ndax des ko war a nëbbu nit ñi. Noonu la ko waxee. Xëy na am na ñu ko Yàlla baaxee waaye ñëpp duñ ko wax. Moo tax Sëñ Tuubaa wax na ci ay yu bari yoo xam ne ay ngëneel ci wormaal ko ak fonk ko ak màggal ko. Fa man yuazim mawlida nabiyina babil huda fala yuxaasabu gadan inda alxisaabil mufhimi, wala fala yuxaasabu gadan faxtariman wa azimi. Fa man yuazim mawlida xayril baraya ahmada fa ka shahidin shahida badran bi xeyri wahami. Maanaam koo xam ne màggal na bisu gàmmu, ëllëg deesu ko xisaab, mooy deesu lijjanti mbiram. Loolu lu rëy la. Am na feneen fu wax ne mi ngi mel ne ku teewe woon Badar ànd ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Am na feneen fu wax ne fa innahu kaman xadar yawma xunaynin wa sabar wa yawma badrin wa nasar xeral wara mufahimi. Mel ne ku teewe xareb Xunayn, àndoon ca ña muñoon desoon ak Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax te lii Sëñ Tuubaa wax ba demee ci an-ni'matul kubra bu Shihabuddin Ahmad Ibnu Hajar al-Haythami da nga ko cay fekk. Ibnu Hajar al-Haythami def na ab mawlid boo xam da ko tudde an-ni'matul kubra ala al-alam fi mawlidi sayyidi waladi adam. Maanaam yi Sëñ Tuubaa wax ni ci gis bu ci ay maanaam yoo xam ni xéewal la yoo xam ni ku màggal bisu gàmmu Yàlla dala koy tawfeexal. Yooyu Ibnu Hajar al-Haythami indi na ko ca, indi ci ay xadis itam, donte xadis yi indi lu ko ay asanid, waaye indi na ci xadis nat li ko jëlee ci saxaaba yi ak ci mag ñu baax ñi nga xam ne ñooy borom xam-xam yi diine ji ci ay kilifa yi. Te Ibnu Hajar ko ñu xam la ci xam-xam ak ci fiq ak ci xadis.
Jërëjëf. Bu ñu déggee li nga wax, mel na ni feeñu yonent bi mooy xéewal gi gën a rëy. Bi mu feeñee dafa bari ay xew-xew yu ci am yoo xam ni màndargaal na màggu ki feeñ wala tedd ngay jëmm ji nga xam ne moom moo feeñ. Ba tey ni ñu ko waxee itam, bi mu feeñee ci la jub feeñ, dafa indaale jub tasaare ko ci àdduna bépp. Loolu sëñ bi wax ni xalal ladi bihi lanal huda bada, maanaam moom kon ci moom la Yàlla feeñe la jub yu ñëwee ci kaw suuf si. Loolu kon xéewal la gu rëy rëy. Mu des kon wàccuwaay bi nga xam ni am na ko ci jëmmi suñ borom, ndax Yàlla fonk na yonent bi fonkeel goo xam ni maanaam mën nañ ni jéggi na dayoo ci, te loolu mën naa feeñ ci alquran, feeñ ci sunna yonent bi, feeñ ci waxi borom xam-xam yépp. Kon wàccuwaay bi nga xam ni Yàlla jox na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam, rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ku Yàlla fonk la, ku Yàlla fonk la, ku Yàlla jox wàccuwaay wu rëy rëy sax nag la. Gis nañ suñ borom ci moom da koo tànn ci biir nit, tànn boobu yëmu ci, da ko sóob ci géeju xéewal, defal ko ay xéewal, bëggal ko boppam, def ko muy sayyidu waladi aadama. Te loolu yonent bi da ko daa wax ne moom mooy sangu doomu aadama yëpp. Tànnal ko askan wi gën ci askan yi, nga xam ne yonent bi moo daa wax ne moom askan wi mu feeñ moo gën ci askan yi. Xarnu bi mu feeñ, mu siècle bi mu feeñ, wax na ne moo gën ci siècle yi. Ba tey bërëb bi mu feeñ muy Makkatal Mukarrama, wax na ne moo gën a barkeel ci bërëb yi. Nga xam ne kon lu ne suñu borom da koo tànnal. Moo tax bërëb ba mu feeñ mooy awwalu baytin wudi'a linnaas lalladi bi bakkata mubarakan.
Ba tey ñi ko wër, xam nga fi mu feeñee, ñi mu feeñee, xam nga njaboot lañ koo xam ne ñu cëpp ay njaam ko te xërëm lañu woon. Waaye moom njaboot gi mu feeñ ay tur yu baax ngay gis ñu am ko. Ngay gis Abdullahi, moom la waajuram tudd wu góor, waaye mënoon naa tudd Abdul Uzza masalan. Soxnaam, soxna si nga xam ne mooy waajuram wu jigéen, mi ngi tudd soxna Amina min al amni wal amaani. Suñu borom wax ne moom ak malayka yëpp dañoo maase di julli ci jaam boobu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi ya ayuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Maanaam jaam boobu jaam bu Yàlla fonk la. Ci alquran wax na ne ko inna a'taynaaka al kawsar inna fataxna laka fatxan mubinan. Maanaam lu ne jox na ko ko, jox ko xéewal, jox ko xam-xam, jox ko xikma, jox ko ngëneel, ba àgg ci wax ko ne ko wala sawfa yu'tika rabbuka fa tarda, mooy dinaa lay jox, di la jox, di la jox ba nga ne ma baax na. Loolu bi mu ko waxee wax nañ ne saxaaba yi dañoo bëgg, ndax dañ ne xam nañ ne yonte moom bala mu ne baax na rek jullit ñëpp dañoo tàbbi àjjana, dañoo mucc. Waaw, sami'na fi duha wala sawfa yu'ti fa sarra qulubana daka al-ataa'u wa xaasha ya rasulallahi tarda wa fiina man yu'adabu aw yusaa'u. Kenn ci yaakaar na Xasan ibn Saabit wala kenn ci saxaaba yi moo ko wax, wax ne dañoo dégg alquran wax ne wala sawfa yu'tika rabbuka wa tarda, ñu daal di bég, ndax xam nañ ne bala ngaa am, bala ngaa gërëm, bala nga ne baax na, bala nga ne doy na, moom ñun jullit ñëpp dañoo mucc. Sunu borom nettali nañ ci alquran ne masoon naa dajale mboolem ambiya yi, jël ci ñoom accord ku ci dajeeg Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam na nga ko gëm te nangul ko te jàppale ko. Wala wa ida axadna allahu mithaqa annabiyina lama aataynaakum min kitabin wa xikma summa jaakum rasulun musaddiqun lima maakum la tuminunna bihi wala tansurunnahu qala aqrartum wa axadtum ala dalikum isri qalu aqrarna qala fashhadu wa ana maakum min ashahidin faman tawalla ba'da dalika fa ulaika humul fasiqun. Nga xam ne dafa jël ci ñoom accord ku ci dajeeg Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam la tuminunna bihi wala tansurunnahu, faaw na nga ko gëm, te yonente yi nag la dajale boobe. Kooku kon jaam bu fonk la. Moo tax Seydina Omar radiyallahu anhu mas naa wax wax joo xam ni wax nañ ne dafa jooyloo sax Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, da ko wax ne ko bi abi anta wa ummi ya rasulallah laqad balaga min fadilatika inda Allahi an ba'athaka axira al anbiyai wa dakaraka fi awwalihim. Fa qaala taala wa id axadna min annabiyina mithaqahum wa minka wa min nuuxi wa ibrahima wa musa wa Isa bni Maryam. Dañu ko yow day ku Yàlla fonk nga, ndax yow yaa mujj a wàcc ci yonente yi, te Yàlla bi muy tudd yonente yi yow la jiital doog caa teg yonente yi ci des, toftale leen itam nañ toftaloo. Wa ida axadna min annabiyina mithaqahum wa minka wa min nuuxin wa ibrahima wa musa wa Isa. Seydina Omar ne ko yow de xam naa ko Yàlla fonk nga, moo tax maa ngi lay jote sama ndey ak sama baay, bi abi anta wa ummi, loolu lay tekki ya rasulallah. Teg ca ne ko laqad balaga min fadilatika indahu anna ahla annaari yawadduuna an yakunu ataauka wa hum bayna atbaqiha yuadabuna yaquluuna ya laytana ataana Allaha wa ataana rasula. Ne ko yow day maa ngi lay jot sama lépp, maa ngi la koy jote, ndax xam naa ko Yàlla fonk nga, ndax ginnaaw buñ demee yomal xiyaam ñi dugg sawara, bu nekkee biir sawara ñu leen di mbugal, leen rek la ñuy rëccu mooy lu teewoon ñu topp la. Dañoo xam ne yaa laytana ataana Allaha wa ataana rasula. Maanaam yonente bi li lay xamal ne suñu borom fonk na ko mooy turu Yàlla ak turu yonente bi suñu borom da ko lëkkale ci lépp. Fi ne tey bu ñuy noddu da ngay wax ashhadu an la ilaha illa, dañuy wax ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Booy dugg ci lislaam sax boo ne ashhadu an la ilaha illa allah kese yem fa, fi ne duggagoo, faaw nga teg ci ashhadu anna Muhammadan Rasulullah nga doog a tàbbi ci biir lislaam. Booy julli ci biir julli booy taaye faaw nga wax ashhadu an la ilaha illa allah, ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Nga xam ne biir julli mënoon nañ ne Yàlla rek lañuy jaamu foofu, waaye faaw ñu tudd turam, faaw ñu boole ko ci. Fi ne suñu borom àgg na ci ak cofeelam da ko aj ci nga topp ko, maanaam bala mu la bëgg da nga ko topp. Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhbibkum allahu wa yaghfir lakum dunubakum. Maanaam ngir Yàlla bëgg leen wala mu jéggal leen seeni bàkkaar, faaw ngeen bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Àgg na ci itam topp Yàlla ak topp yonente bi mu def leen muy genn topp. Man yutii rasula faqad ataa Allaha wa atiu Allaha wa rasula wa man yutii Allaha wa rasulahu Nudxiluhu jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Nga xam ne topp Yàlla ak topp yonente bi benn lañ, maanaam boo toppee Yàlla topp nga yonente bi, wala boog boo toppee yonente bi boog topp nga suñu borom tabaraka wa taala. Nekk noonu ba ci ngëm, suñu borom da koy lëkkale diggante gëm ko ak gëm rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Yaa ayyuha alladina amanu aminu billahi wa rasulihi, na ngeen gëm Yàlla waaye na ngeen gëm rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ba muy tagg ñi gëm itam, innamal muminuuna alladina amanu billahi wa rasulihi. Ñi weddi itam day wax ne kafaru billahi wa bi rasulihi, maanaam dañu weddi Yàlla waaye dañ ci teg weddi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Lëkkale gi muy lëkkale ñu gëm ko ak gëm yonente bi, loolu lu rëy rëy la, maanaam jaam bu mu fonk la, ci moom rek la ko defee itam. Àgg na ci jaayante, dafa wax ne ñiy jaayanteeg moom Yàlla la ñuy jaayanteel. Inna alladina yubayi'unaka innama yubayi'una Allaha yadullahi fawqa aydihim. Fi ne ki nga xam ne yonente bi da ko mere wala mu déclaré ko guerre, kooku it suñu borom da wax ne man na xam ne maa ngi xeex ak moom. Fa in lam tafaalu faadanu bi xarbin min Allahi wa rasulihi innama jazaau alladina yuxaaribuna Allaha wa rasulahu. Kuy xeex Yàlla itam xamal ne yaa ngi xeex ak yonente bi, wala kuy xeex ak yonente bi yaa ngi xamal ne yaa ngi xeex ak suñu borom tabaraka wa taala. Loolu buñ ko toppoon lu gudd gudd la, lu bare bari la, ba ci ku Yàlla ku yonente bi dañ ci moom Yàlla dañ ci yow. Loolu wax na ko ci alxuraan lu bare bari. Wax na ne itam ku yonente bi féeteel suñu borom féete yow. Innama waliyukum allahu wa rasuluhu wa man yatawalla Allaha wa rasulahu. Ba tey koo xam ne daa gàddaay wuti Yàlla, kooku it foofu suñu borom da ko lëkkale gàddaay wuti Yàlla ak wuti yonente bi benn lañ. Boobu gàddaayee dem fekk yonente bi mel nga ko gàddaay wuti Yàlla. Wa man yaxruj min baytihi muhajiran ila Allahi wa rasulihi thumma yudrikuhu almawtu faqad waqaa ajruhu ala Allah. Bu ñu demee ba jaaxle itam ci masala wala dara, suñu borom da wax ne neen ko delloo ci Yàlla, waaye neen ko delloo itam ci rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Mënoon nañ ko delloo ci Yàlla rek, waaye ak fonkeelam tax na gum ko fonk tax na fa in tanazatum fi shay'in fa rudduhu ila Allahi wa rasuli in kuntum tuminuna billahi wal yawmil axir. Ba tey li nga xam ne moom la yonente bi xaraamal, loolu suñu borom dafa xam ne moom it loolu lu mu xaraamal la. Maanaam lu yonente bi xaraamal rek maanaam moom la Yàlla xaraamal. Waaw, muy dem loolu mënoon nañ ci wax lu bare bare bari. Tagg na ko itam ci jikkoom ju rafet, innaka la ala xuluqin azim. Soxna yonente bi yu baax yooyee bis dañoo mas a sàkku yonente bi yokk lim leen di jox. Waaw, waaye bañ ko yokkee suñu borom dafa wàcce aaye wax leen na leen ne ko qul li azwajika in kuntunna turidna alxayata addunya wa zinataha fa taalayna umatti'kunna wa usarrihkunna sarahan jamila wa in kuntunna turidna Allaha wa rasulahu wa daara alaxira fa inna Allaha a'adda lil muhsinati minkunna ajran azima. Da wax ne yéen bu fekkee ne adduna ngeen bëgg, kon na leen yonte bi bàyyi ngeen dem seeti waa adduna, ndax adduna moom ak yonente bi def nañ nen. Su fekkee nag Yàlla ngeen bëgg akum yonenteem ngeen toog ànd ak moom te lu ngeen am jàpp ci tey muñ. Loolu gis nga iradatu Allahi ak iradatu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam foofu doo ko def muy lenn. Su ne ci alxuraan suñu borom kenn ku ne woo na la ci yonente yi, bu lay woo day jaar saw tur, wax yaa aadamu uskun, yaa nuuxu ihbit, yaa ibrahimu a'rid, yaa Muusa inni stafaytuk, yaa Daawuda inna ja'alnaaka, yaa Isa bna Maryam, yaa Zakariya inna nubashiruk, yaa Yaxya xudul kitaaba. Maanaam kenn ku ne da lay woo ci saw tur, waaye yonente bi du ko woo jaar ci turam noonu, faw mu wax ne ko yaa ayyuha rasulu laa yaxzunka alladina yusaari'una fil kufr, ak yaa ayyuha almuzammilu qumi layla illa qalila, yaa ayyuha almuddathir. Maanaam jaar ci turam yaa Muhammad loolu defu ko, tudd na ko, waaye bu tuddee turam da koy boole ci biir ay wax yoo xam ni da ko da maanaam aw waxtaan lu mel ne wa ma Muhammadu illa rasulun, te foofu dana wane waale ne ndawul suñu borom la, teraanga ji nga xam ne moom la ko suñu borom defal, Muhammadun rasulullah bi ma nuzila ala Muhammadin wa huwa alxaq. Muy dem maanaam ci turu ixbaar la koy tudde, waaye bu koy woo moom du jaar ci turam di ko sàllalu. Loolu nag lu rëy la fi ne.
Ay damir yi dellu ci moom.
Waaw, maanaam bu koy woo faaw da koy wutal tur boole koog teraanga ji, te mooy tànn gi mu ko tànn yónni ko ci biir jaam ñi. Fi mu ne ñi nga xam ne ñooy yéefari mag, nga xam ne dañuy am wax yu ñaaw yi ñu daa wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, seetlu nañ Bu dee ci alxuraan yeneen yonente yi ñooy tontul seen bopp, suñu borom nett leen ko ci alxuraan. Shaa'irun mooy ab waykat la, di wax ku mën a way la rek, te mën a wax waxi way ak taalif. Waaye suñu borom da wax ne wa ma allamnaahu shi'ra. Biñ ne kaahin mooy ab buxaaba la, dafa wax ne wala bi qawli kaahin, lii du waxi kaahin, suñu borom moo ko tontu. Biñ ne dallu ni dafa wax ne ma dalla saaxibukum. Biñ ne majnuun mooy dafa ënt ak sagom, mu ne wa ma saaxibukum bi majnuun. Nga xam ne suñu borom luñ ko wax rek moo koy tontul. Ñu nga bu ñu waxee itam ne ñoom dafa am ku koy jàngal ci suuf, lii mooy wax ni dafa wax ne lisaanu alladi yulxiduuna ilayhi ajamiyun wa hada lisaanun arabiyyun mubin. Yonente yëpp it wax na leen ne ku ci ñëw dana la wax ne na nga bégal saw xeet ne leen kat am na yonente buy ñëw sama ginnaaw bu tudd Ahmad, wa mubashiran bi rasulin yaati min baadi ismuhu Ahmad, ne bu ngeen ñëwee nañ ko topp yonente boobu. Ba ci ki ci mujj ci ñoom yonente yooyu mu Seydina Isa wax na ko aw nitam, suñu borom nettali na ko ci alquran, wa mubashiran bi rasulin yaati min baadi ismuhu Ahmad. Moo tax xéewal la moom rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Suñu borom bi mu ko wàccee wax na ne dama leen defal xéewal goo xam ne laqad manna allahu ala almuminina id baata fihim rasula min anfusihim yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal xikma. Waaw, maanaam xéewal la nekk wàcce gi mu ko wàccee, loolu xéewal gu rëy rëy la, loolu suñu borom foofu defal ko jullit ñëpp ak ñi gëm yàlla. Daana wax sax ne wa'lamu anna fiikum rasulallah, na ngeen xam ne yéen rasulullah mi ngi ci seen biir. Waaw, nañ ko bàyyi xel. Daana leen jàngal itam ni ñu war a ànd ak moom ak nañ ko war a fonkeek, ak itam koo xam ni dem na ba tooñ boppam, def ay bàkkaar ba jàpp ne dootu mucc. Wax na ne loolu boo ko defee, boo ñëwoon ci rasulullahi rek tuub, mu jéggalu la rek, man ma jéggal la. Walaw annahum id zalamu anfusahum jaa'uuka fastaghfaru llaha wastaghfara lahum rasul la wajadu llaha tawwaban rahima. Saxaaba yi moo leen jàngal teggi ni ñuy nekkee ak moom, laa taj'alu du'aa ar-rasuli baynakum ka du'aa baadikum ba'dan, bu leen ko woo ni ngeen di wooye seen morom, leen woo ak worma, wax rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wala ya ayyuhan nabi wala yu dema noonu, waaye Muhammad kese bu ko kenn wax. Am na feneen foo xam ne wax ne bu leen ko jiitu ci dara, laa tuqaddimu bayna yaday illahi wa rasulihi wattaqullah. Am na feneen foo wax ne ci ay yooyu wax ne laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabi, maanaam bu leen yëkkati seen kaddu mu gën a kawe kàddoom fi wetam. Wala tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'd, maanaam bu leen nekk ci kawam wetam di wax ci kaw, ndax loolu bu ngeen ko defee an tahbata a'malukum wa antum la tash'uruna, maanaam seeni jëf ay yàqu. Waxu sax da ngeen am bàkkaar waaye jëf yi ngeen mas a jëf yëpp ay yàqu. Waaw, am na te ca kanam tu dafa wax ne inna alladina yaxudduuna aswaatahum inda rasulillahi ulaika alladina imtaxana allahu qulubahum littaqwa, maanaam ñi nga xam ne bu ñu nekkee fi wetam dañuy ànd ak teggin di wax ndànk, duñ yëkkati seen kàddu fi kanamam. Nee na ñooñu mooy ñi nga xam ne yàlla defal na leen taqwa, ragal yàlla. Waaw, lahum magfiratun wa ajrun azim, te yàlla dina leen jéggal, dana leen defal tuyaaba ju rëy. Inna alladina yunaaduunaka min warai alxujuraati aktharuhum la yaqiluna. Mi ngoog daana artu itam saxaaba yi ak mboolem jullit ñi ci ñu moytoo wuuteeg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, loolu fal yaxdari alladina yuxaalifuuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum adabun alim. Fi mu ne am na jamono waxyu gi xaw a taxaw diir boo xam ni dara wàccut. Xam nga booba waa Màkka dañoo tàmbali di wax yonente bi, di ko reetaan, di ko wax ne ko moom kat yàlla am ji da ko mere. Waaye gis nga ci la suñu borom wàccee ne ko maa waddaaka rabbuka wa maa qala. Waaw, mi ngoog léeg-léeg itam bu ko suñu borom bu defee dara loo xam ne waras na ko ca def lu nar a jubbanti, loo jubbanti koo xam ne dañuy jubloo jàngal ñeneen, loolu day am ci alxuraan. Waaye dañuy gis suñu borom da koy njëkk a jéggal ba noppi ne ko nag lu tax nga def li, afallahu anka lima adinta lahum. Waaw, mi ngoog kon kooku mooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, di koo xam ne suñu borom àgg na ci giñ ci ak dundam, la amruka innahum la fi sakratihim ya'mahuna. Maanaam jaam bu yàlla fonk la, bu yàlla teral, bu yàlla warmaal, bu yàlla def muy buntam boo xam ni ci moom rek la si jaar. Yàlla na yàlla taas ci barkeem.
Jërëjëf sëñ Ahmadou, bu ñu déggee li nga wax mel na ni ci li nga jot a wax nii rek Firnde la luy leeral ni yonent bi ni dayo wala wàccuwaay yi nga xam ni suñ borom jox na ko muy wàccuwaay wu rëy, ndax Yàlla ak ni mu toll ku mu boole ak turam ak turu yonent bi, loolu yaakaar naa ne lu rëy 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 la. Kon ci wàccuwaay woowu nga xam ne moom la ko suñ borom jox, mel na ni moo tax xëy na ñi ko doon fonk sax man mel na ni mënuñoo dab dayo boobu, waaye def am na wàccuwaay wu rëy wuñ joxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Donte ni am na ñeneen ñum jamonontel ñoo xam ne xëy na wàccuwaay woowu Yàlla defal leen tawfeex ñu xam ko, waaye jëmmi bindeef yi rawatina saxaaba yi nga xam ni ridwanullahi alayhim ñoom ñi àndoon ak yonent bi am na wàccuwaay wu rëy ak sax cofeel gu rëy guñ am ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wàccuwaay woowu nga xam ne saxaaba yi amoon nañ ko ci yonent bi.
Jërëjëf sëñ Maam Cerno. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mën nañ ne lépp ko bëgg. Dinaay wax ne bu amee koo xam ne nangulu ko doomu aadama lay doon. Doomu aadama nag mooy ki gën a dëgër bopp, moom jinne yi ñoo ne as-saqalayni mooy lijji bopp yi, nga xam ne ñooy ñi gën a dëgër bopp ci la Yàlla sàkk, ñoom rek ñooy mooy Yàlla ci la Yàlla sàkk fii ci kaw suuf. Léegi nag boo seetlee masalan dama lay jox misaal rek loo xam ne duñ ko waxtaane waaye lu am solo la, maanaam xadis yoo xam ne kenn mënu ko sikk, wér lool. Ci misaal dattu garab bi nga xam ne fa daa taxaw di xutba, dattu garab boobu benn ajjuma, xadis boobu amul bu ko gën a wér ndax mboolem nettikat xadis yëpp nett nañ ko, Buxaari ak Muslim, saxaaba yu bari fekk nañ ko ndax bisu ajjuma la woon. Yonte bi génne néegam fi mu daa taxaw di xutba muy ci wetu dattu garab, garabu tàndarma, mu weesu ko fekk boobu dañ ko defaral am mimbar, mu dem taxaw ca mimbar ba, waa jàkka yëpp dégg dattu garab bi di yuuxu, yuuxu yoo xam ne dafa mel ne yuuxuy xale. Ay riwaayaat yu bari da ci rom, am na saxaaba yoo xam ne dañoo xam ne jasi al jisu wa xanna lahu kama taxinnu naaqatu, am na ñoo xam ne dañoo xam ne ni ak naaga muy gileem gu jigéen ni muy yuuxoo noonu la garab yi yuuxoo. Am ñeneen saxaaba yi wax ne fa xaara xuwaara sawri moo yuuxu aw yëkk sorewuñ. Am ñu ne fa saaxati naxlatu siyaaxa sabiyi xata tasaddaa wanshaq, ci beneen lafz mooy comme xale buy jooy ni xale jooy noonu la def. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam dafa wàcce ca minbar ba ñëw fekk ko ci ñëw ba ci wetam mu teg ko loxo wax ak moom mu doog a noppi. Ñëpp dégg bi muy noppit mel ni xale di buy jooy noonu muy def ndànk di noppi ndànk ndànk ba dal, noonu la def moom dattu garab boobu. Xam nga kooku bëgg na Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ndax yonent bi da ko fee bàyyi bëgg a dem taxaw feneen, loolu rek moo ko metti moom dattu garab boobu muy yuxu. Moo tax kenn ci waykat yi wax ne wa faaraqa jiz'an kaana yaxtubu indahu fa anna anina al ummi iz tajidu al faqda yaxinnu ilayhi al jiz'u ya qawmu hakada ama nahnu awla an naxinna lahu wajda. Mooy ginnaaw garab yi sax ñooy nammu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ñooy bëgg a jege ko, kon nun nit ñi xanaa kon kenn waru noo raw ci moom. Waaw, ida kaana jiz'un lam yutiq bu'da saatin fa laysa wafaan an nutiqa lahu bu'da. Xanaa waruñu koo mën a sori, waruñoo wërta jug ci sunu xel ak sunu xol, dañ ko war a bëgg itam ndax ginnaaw garab yi sax noonu lañ ko bëggee. Gis nañ itam jabalu Uhud, yonente bi dadaa wax ne Uhud, hada Uhud jabalun yuhibbuna wa nuhibbuhu, ci xadis bi nga xam ne moom la Buxaari yi mel nettali ak imam Muslim. Mooy Uhud doj la woo xam ne montagne la woo xam ne dama bëgg ma bëgg ko. Benn bis moom sallallahu alayhi wa sallam mas naa yéeg ci kaw Uhud moom Seydina Abubakar ak Seydina Omar ak Seydina Ousmane. Uhud yëngatu, yonente bi këdd ko ne ko usbut Uhud fa innama alayka nabiyun wa siddiqun wa shahidaani. Ab yonente moo nekk ci sa kaw ak ab Siddiq ak ñaari shahid mooy Omar ak Ousmane. Maanaam mu daal di dal, mooy yëngatu googu defu ko, du yëngutu mbégte la, maanaam mu tax foofu noonu lañ koy tegle, mooy daa bég amul sikk, daa yëg ne Rasulullah moo nekk ci kaw, mu mënatu ko kii mu yëngatu. Hada farax taxarraka faraxan. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñëpp ko xamoon. Yonente bi daana wax ci xadis bi imam Muslim nettali ak ñeneen, te yaakaar naa Seydina Aliyu, xadis Seydina Aliyu Ci benn riwaaya, waaye imam Muslim moo ko net li wax ne yonente bi daana wax ne inni la arifu xajaran kaana yusallimu alayya qabla an ubaas. Xam naa ca Makka doj woo xam ne fu ma ko mas a rombe rek faw mu ne ma assalaamu alayka ya rasulallah, faw mu nuyu ma. Waaw, Seydina Ali karamallahu wajhahu moom it wax na ne mas na ma ànd ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di génn, waaye doj wuñ àndal dinaa dégg mu nuyu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, wax ne assalaamu alayka ya rasulallah. Garab buñ romb itam dana ko nuyu wax assalaamu alayka ya rasulallah. Kon ñooñu bëggoon nañ ko. Buñ gisee niir wi da ko da maanaam moom naaj wi bu tàngee ba tàng niir wi moom da koy topp fu nekk rek mu di ko keral moom sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Gis nañ itam bari na ay teen ci Xijaaz yoo xam ni ndox mu neex la, te la ko sabab mooy yonente bi moo jël ndox, moo gàllaxndiku sotti ci ab pot, ñu sotti ko ca ndox mu mujj nekk ndox mu neex. Loolu bari na lool. Waaw, ba ci ñam wi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud daana wax ne kunna nakulu maa rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fa nasma'u tasbiha at-ta'ami wa huwa yu'kal. Maanaam bu ñuy lekk dañuy dégg lekk gi ni muy sàbbaale. Loolu Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud moo ko nettali ci xadis bi imaamul Buxaari nettali ak imaam Muslim yëpp. Xadis yi amul sikk, dégg nga. Nekk noonu itam mënoon nañ ci wax lu bare bare bari, ba ci bu dee ci lu mel ne tey mala yi mën nañoo ñëw, picc yi dañuy ñëw jàmbat, daa ñëw di ko jàmbat. Parce que naa toog ci jàkka ji am picc mu ñëw firi-firi, mu ne man fajaa haadihi bi waladiha aw kama qal, maanaam kii kan moo ko kan moo jël ay cuujam. Am ku ne ko maa ko jël, mu ne ko loolu moo tax muy kii, demal nga jox ko ay la nga jël. Waaw, ak maanaam xadis yu bare bari yoo xam day wax jëmmi gileem yi niñ ko daa jàmbate, ak gis ko di jooy wala ñu gis ko sukk wala yu ni demee. Ba tey keroog xajjatul wadaa, wax aj gi mujj, gis nañ bi mu dafa rey lu mat maanaam lu toll ci dundam ci ay gileem la rey. Waaye lam ca jot a rey daa rey la ci ëpp jox la ca def Seydina Ali mu rey ko. Waaye lam ci jot a rey gis nañu booba gileem yi maanaam bu leen di waaj a rey seen doq yi dañ ko koy jegeñal, dañ ko mel ni ko gën a jegeñal ngir waaw. Gis nañ ba gis nañ sax till goo xam ni moo sabab ab sàmm mu dugg ci diine yi, ndax dafa ñëwoon doon fàdd kenn ci gàtt yi mu doon sàmm, sàmm bi dàq ko muy daw ba mu yàgg nag mu taxaw wan ko ginnaaw toog jàkkaarloo moom ne ko yow lii ma yàlla wërsëgale nga di ko nangu ci man. Waa ji tiit ne till guy wax, mu ne ko loolu kay moom du dara, am na lu ko gën a rëy, mooy dëkk bee nga seen am na fa Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ma nga fa, te moom la muy wax yàlla yebal ko fa, yebal ko muy ab yonent di wax xibaar yi mboolem ñu jiitu woon. Waaw, boo fa mu ne ko kooku de kon dinaa ko seeti, nga xam ne kooke ba mu ñëwee ci yonent bi, yonent bi daa woo waa dëkk bépp, dégg nga, mu nettaliwaat ko ci seen kanam. Mi nga kon loolu yi bu dee mbëtt mi wa dabbu kallamahu yawman bi kalimaati, loolu Sëñ Tuubaa wax. Maanaam mbëtt mi itam xadis bi am na ñu koy sikk, waaye liñ jàpp mooy wér na, ndax am na yeneen riwaayaat kii yoo xam ne borom alxaafis assaami borom subulul huda wa rashad indi na ci jàng bu yaatu boo xam ne leer na ci lu bare bare yoo xam ne wuute naag li ci ku mel ne Ibnu Taymiya ak ñooñu di wax. Yonent bi dafa laaj mbëtt mi ne ko yaa dabbu man ana, mooy may kan? Mu ne ko anta rasulu rabbil alamin wa xaatamu nabiyina qad aflaha man saddaqak wa xaaba man kazabak. Yaay rasulu yonent, yaay yonente bi sunu borom tabaraka wa taala bi mujj ci yonente yi, ku la dëggal ku ànd ak yow kooku taxe na, ku la weddi nag kooku moom sooy na te perte na itam. Kon gis nañ ne bu dee saxaaba yi nag ñoom dañ cee rawoon, moom dañ ko bëgg bëgg wër a wër, mu gënal leen seen bopp, ñu daa mu jaral leen seen alal ak seen waxtu ak seen xalaat, daa ko roy ci lépp, jiitaloon ko ci lépp itam, joxoon ko war ma joo xam ne itam nit mësu ko ko jox. Waaw, bëggoon ko itam bëggu rëy rëy. Soxna Aïsa radiyallahu anha nettali na benn saxaabi bu mas a ñëw ci yonente bi, boo xam ne bi mu ñëwee dana ko dafa giñ ci yàlla, ya rasulallahi wallahi inni la uhib la wallahi innaka la ahabbu ilayya min nafsi wa innaka la ahabbu ilayya min ahli wa maali.
Wa ahabbu ilayya min waladi wa inni la akunu fi lbayti fa adkuruka fa ma asbiru xatta aatiyaka fa andura ilayka wa ida dakartu mawti wa mawtaka araftu annaka ida daxalta aljannata rufi'ta maa annabiyina wa inni ida daxaltu aljannata xashitu an la araak fa lam yarudda alayhi annabiyu sallallahu alayhi wa sallam shay'an. Wax ne yonente bi de man de giñ naa ci Yàlla yaa ma gënal sama bopp. Noonu la ko saxaabi bi wax, daal cee tegaat giñaat ci Yàlla ne yaa ma gënal sama njaboot, samay alal ak samay waajur ak lépp yaa ma leen gënal. Lan nag moo metti mooy fi mu ne nii ci adduna si moom bu ma la bëggee gis rek damay ñëw gis la, waaye bu ñu demee yowmal xiyaam xam naa dañ lay yégale fa yonente ya ne, te foofu xam naa du ma fa jote. Loolu nag bu ma ko xalaatee rek damay am lu ma metti. Te bi mu ko wax mi ngi jooy, yonente bi nag tontu ko dara, waaye wax na ne ci la ginnaaw bu la suñu borom wàcce aaya bi, wa man yutii llaha wa rasula fa ulaika maa alladina an'ama allahu alayhim min annabiyina wa siddiqina wa shuhadaai wa salihin. Wax ne nit ki almaru maa man ahabba, maanaam nit ki boo ko bëggee te bëgg dëggu te wér, moom ëllëg yawmal xiyaam fu mu ne fa ngay ne, yéene ànd ci lépp, du ngeen teqali ko. Moo tax saxaaba yi fonkoon ko lool, buñ masaa toog fi moom duñ xama génn, duñ xama dem, te itam dañ daa barkeelu ci moom. Urwatu bnu Mas'ud Saqafi ca Xudaybiya ba muy nettali na booba ba ko yéefari yónnee, nettali na nam fekke saxaaba yi di ko def ak yonente bi. Dafa wax ne maa tanaxama rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nuxaamatan illa waqaat fi kaffi rajulin minhum. Bu xaaxtani ko, xaaxtani bi du àgg suuf, dañ koy kenn ku ne da koy alawte ko, fa dalaka biha wajhahu, maanaam dañ koy raay seen kanam, wa jildahu ak seen yaram. Xam nga loolu nun daanukat yi murid sax ak guñ foofu, maanaam xaaxtandi ko loxo foofu. Wa ida amarahum ibtadaru amrahu, maanaam bu leen yónnee dañuy daw te yàkkamti lool. Wa ida tawaddaa kaadu yaqtatiluuna ala wuduihi, maanaam buñ jàppee dañuy xaw a rayante ngir naan njàppit mi, mooy ndox mi fi mu doon rote, fi mu doon jàppee, fi mu rote, fi ñu ko taataan, loolu ngir naan ko dañ ci xaw a rayante ngir kenn ku ne bëgg ko naan ak bëgg caa barkeelu. Wa ida takallama xafadu aswaatahum indahu, maanaam bu dee wax ñëpp naan tekk te dañuy wàññi seen kàddu fi kanamam itam. Wa ma yuxidduuna ilayhi nazar taadiman lahum, duñ ko xool jàkk, dañuy damm seen gis. Loolu mi ngi ci saxiixu al imaam al Buxaari, Buxaari moo ko nettali, lu xadis bu amul sikk. Kon Sayidna Anas ibnu Malik mas naa wax ne ci xadis bi imaam Muslim nettali, mas naa wax ne mas na maa fekk yonente bi di watu, watkat bi di ko wat, wa qad ataafa bihi asxaabuhu fama yuriduuna an taqaa sha'ratun illa fi yadi rajul. Maanaam waaye nee na wenn kawar agul suuf, kawar wu rot rek ci loxob benn saxaabi la rot, ñu di ko barkeloo. Seydina Xaalid ibn Walid gis nga yowmul yamaama, maanaam moom kawar yonente bi lam ci amoon da ko def ci biir mbaxanaam, fu muy dem buy xeex ak moom la yóbbaale. Nga xam ne bu mbaxana mi rotee faaw da koy jël, da jàpp ndax dafa wax ne kawar gi ci barkeem ci lay gañee mboolem xeex yi may xeex yëpp, moo tax mosu ko bàyyi ginnaaw. Sayidna Ali ibn Abi Talib biñ ko laajee nu yonente bi meloon ci yéen, dafa wax ne kaana wallahi ahabba ilayna min amwalina wa awlaadina wa abaina wa ummahatina wa min almaai albaridi ala dhama. Moom la ñu gënoon a sopp, maanaam neen niñ bëgg yonente bi moo raw niñ bëggee suñu jëmm yi ak suñuy alal ak suñuy doom ak suñuy njaboot ak suñuy wayjur, ak moo raw ndox mu sedd ni muy mel ci xolub aji mar. Nee na yonente bi moo ko rawoon ci noonu sallallahu alayhi wa sallam. Seydina Abubakar Siddiq moom it gis nañ ba ñuy gàddaay di dem Makka Madinal Munawwara moom la àndoon, xam nga saaniya isnayn is huma fil ghaar. Waaye bañ duggee ci xuntima, Seydina Abubakar dafa jël mbubam xar ko sakk bën bën yi ci ne. Wax nañ ne dafa am bën bën bu mu fàtte, dégg nga, mu sakke ko tànkam fan ndakate jaana ca ne, jaan ja nag fekk yonte bi guddi ko ko jiitu dafa noppaluwut. Bi mu tëddee rek, bi mu jógee duggee rek dafa tëdd ci wetu yonte, wetu Seydina Abubakar ci luppam di dallu di for bët. Yàlla dogal nag Seydina Abubakar moom tànkam ma ngi ko teg ca pax ma ngir bañ lu ca génne. Far nag jaan ji ci ne wax nañ ne moo ko matt. Moo ko mattee nag nee na ay yoon mu dem ba ronqooñam dal ci lexub Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, mu doo ko yeewu. Yonente bi laaj ko lu mu doon, mu ne ko jaan moo nekk nii. Waaye yonente bi da ko ñaanal rek tifli, mu daal di sedd guy, moom jaan de mu daal di wàcc.
Am na ci saxaabiyaat yi Saïd ibn Muhammad ibn Saad ibn Abi Waqaas wax ne ci ñi teew woon Uhud ne ci am seen soxna soo xam ne ba ñëwee ne ko yow baayam da caa faatu, waaw, ak magam ju góor wala rakam ju góor ak boroom këram, te ñëpp dañoo faatu. Waaye bi ñuy wax ko da leen wax ne yonente bi lan la def, mbaa moom mbaa dara dalu ko rek. Ñu ne ko yonente bi dara dalu ko, mu ne kon alhamdulillah, te moom baayam faatu na, borom këram faatu, mbokkam mi mu bokkal mu góor moom faatu. Mu nga Zayd ibnu Dasinata keroog bi ko waa Makka jàppee génne ko ba ca lu génn xaram ba di ko waaj a rey, mu ñaan leen ne nañ ma may ma julli ñaar rakka. Keroog wax nañ ne ba mu jullee ba noppi Abu Sufyaan booba jébbalagut, Abu Sufyaan da ko wax ne ko waaw Zayd, sa diggante ak Yàlla fi mu ne xanaa boo sañoon fi ne nii nga nekk sa kër nekk ci jàmm, Muhammad mee ngay topp moom nekk fii ñu di ko sonal, xanaa loolu moom tey moom xanaa sa diggante Yàlla nag yaakaar nga ne. Zayd ne ko yow de yaa xamul dara rek, man de giñ naa ci Yàlla bëgguma nekk fenn ci genn xeewat yonente bi aw digg rek aw digg rek di jam tànkam, loolu moom bëgguma mu fekk ma ci jàmm. Waaw, waxuma laa nag muy nekk ci seen loxo yéen. Waaw, si Abu Sufyaan ci la wax ne ni gaa yi Muhammad yi bëgg Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mosuma gis ñu ko bëggee seen kilifa.
Jërëjëf, xam naa ne buñ ko toppee dina gudd lool ndax ñu ko waxee cofeel gi saxaaba yi am ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam cofeel gu rëy rëy la, waaye fonkeel gi ba mu gënal leen seen lépp, xam ni seeni waajur ak seeni doom ak seeni soxna ak seen ñëpp yonent bi leen ko gënal, te feeñ na ci biir yi nga jot a nettali ci saxaaba yi ridwanullahi alayhim. Kon suñuy ñëw rek mooy ci jikko yi, yenn ci jikko yi sax, waaye yonent bi léppam jikko ju rafet la, fi mu jaar fépp da caa feeñal jikko yu rafet yoo xam mënees na koo roy, waaye ñu jukki yenn ci jikko yi nga xam ne mënees na koo jàng ci moom.
Loolu la soxna Aysa wax, kaana xuluquhu alquran. Yonent bi mooy ki gën a rafet jikko, moo tax ku koy doon nit ci jikko nga koy donne, donnu saayir. Moo tax Sëñ Tuubaa ba muy wax topp yonent bi di wax ne xafwal qalbi wal badani. Xafwal qalbi mooy jikko yi nga xam ne mooy jikko xol yi ak meloy xol yi yu am solo yooyu te Yàlla tànn ko, yooyu ci la ñuy rawante. Moo tax topp yonent bi de su ko topp rek topp saayir, loolu xëy na ci la, waaye moo gën a néew. Li ëpp solo mooy topp ko ci jikko yooyu, ndax ci la ko suñu borom tagge, wa innaka la ala xuluqin, wa innaka la ala xuluqin azim. Te wax na moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ëllëg yawmal xiyaam ñi may gën a jege mooy axaasinukum axlaaqan, mooy ñi gën a rafet jikko. Maanaam sa jikko nu mu gën a kawe rek noonu nga gën a jege yonente bi. Ñi gën a mat mooy ñi nga xam ne ñoo gën a mat la jikko, gën a jege jikko yu yonente ba sallallahu alayhi wa sallam. Yonente bi nag jikkoom moom am na jikko xeeti melo yu bare bare. Imaamu Tirmisi dajale na ci téere boo xam ne moom la tudd Ash-Shamaa'ilul Muhammadiyya, téere bu am solo la ci wàllu jikko ak melo yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ Tuubaa itam wax na ci lu bare bare bare, wa huwa akmalul wara xalqan wa xulqan zahara wa mislu qattu lam yura wa lam yura fi chiyami. Maanaam mooy ki gën a mat ci ab bind, moo gën a mat ci jikko itam. Waaw, wax nañ ne ci gàttal rek, wax nañ ne ku bari woon kersa la sallallahu alayhi wa sallam. Wax nañ itam ku woyof la woon, ndax moom ci moom fi ne dàllam bu masaa dagg moo koy ñawalaat boppam, moo koy defaraatal boppam. Te loolu bu dee kilifa goo xam ni loo sant nit mu def ko, loolu mënoon na ko caa bañ a fekk, waaye ay dàllam bu masaa dagg sax moo koy jël ñawalaat ko boppam, defar ko. Mbubbam itam moo ko daa daaxal boppam, yëpp day wane ak woyofam, moo ko daa daaxal boppam. Ba tey gàtt yi nga xam ne moom noo nekkoon ci moo maanaam bu soxlaa meew wala dara ci ab gàtt mooy dem rattal ko boppam. Waaw, nekk noonu itam daa jàppale sax njabootam ak waa këram ci liggéey kër gi ci yu bare bare bare. Bu nit masaa wéradi itam da ko daa seeti, bu nit masaa génn àdduna itam day ànd ca ci gunge ba, ni ko ñëpp defee. Mësta xeeb itam ab faqiir wala ku ñàkk wala ku néew doole. Mësuta itam jay mbaa mu fonk nit ngir alalam.
Wala ngir daraje addunaam. Dadaa ànd ak ñëpp itam, ñëpp rek, ñi am ak ñi ñàkk ak, waaye leen rek moo koy merloo, mooy lu merloo suñu borom tabaraka wa taala. Lépp loo xam ni lu naqar yàlla la wala xotti war may suñu borom, loolu bu amee rek loolu moo koy merloo. Waaw, bu ma saa doxee daa wax saxaaba yi ne leen xallu zahri lil malaikati ruhaniyina wala al malaikati ruhaniya, mooy yéen jiitu leen ma. Léeg-léeg leen daa jiital nga xam ne ci ginnaaw lay ne. Bu ma saa ñëw ci bërëb it fa mujj rek foofu lay toog ba keroog. Masalan jàkka ji itam bu ñu masaa toog, boo masaa ñëw doo xam kan mooy rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ba nañ ko defarale bërëb boo xam ni da cey toog. Kon ku woyof la woon, dadaa war maanaam giléem, di war fas, di war baxla, di war mbaam, yépp war na ko. Waaw, sallallahu alayhi wa sallam. Daana itam maanaam xiif ku ko ñeme la woon, daana dajal, daana tegale ay fan te du xewlu. Daana itam takk biiram ngir mën a dëgërlu, ngir ñàkk a ngir gëj a xewlu itam. Te booba ci jamono yooyu mboolem magasin yi àdduna bépp ci xewale àdduna yépp ci loxoom la ko suñu borom teg. Waaw, sallallahu alayhi wa sallam. Daawud wax waxi caaxaan itam, ay waxam yëpp wax ju am njariñ la doonoon. Képp ku masa taseel itam la muy jëkke mooy nuyu la, asalaamaaleykum, moo lay njëkk a nuyu. Waaw, te itam ak julleem itam julli gu yàgg la woon, waaye xutba bu ajumaam xutba bu gàtt la woon. Waaw, léegi nag dañ koy sabaane, xutba yi day gudd lool, julli gi gàtt, waaye yonente bi ak julleem ajuma moo daa gën a gudd maanaam xutba bu ajumaam. Te itam ñëpp la mii la manee loon itam, ñëpp ko maanaam boo ko mësaa gis faw nga sopp ko, boo jotaayoo ak moom nag faw nga bëgg ko, ndax jikkoom ju rafet te neex a nekkal, te dëgg rek la daa wax itam, yàlla rek itam moom la daa sàkku ngërëmam, li mu daa wax itam lépp gërëm la suñu borom tabaraka wa taala. Suñu borom wax ne wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamina. Li lay xamal yërmandeem ju bari, ndax moom yàlla da ko yebal muy jëmm yërmande ci kaw suuf. Waaw, moo tax diine yërmande moo ci jiitu. Li lay xamal yërmandeem ju bari, waa Saqiif ak liñ ko def ci ak tooñaawe, muy ña nekkoon Taïf, gis nga ba mu fa demee lañu def sànni ko xeer yëpp. Waaye biñ ko waxee ne ko na nga ñaan yàlla Saqiif yàlla alag leen, dafa yëkkati loxoom, ñu yaakaar lu lay wax, mu ne allahumma ihdi saqifan waati bihi muslimin, yàlla na nga leen gindi te indi leen ñuy ay jullit, def leen ay jullit. Waaye ab diir dañ ca teg ñu daal di jébbalu. Gis nañ benn sàmm bu arab boo xam ni da ko mas a bett ci digg àll bi, foofu fekk ci xare bu ñu nekkoon, fu ñu nekkoon ci àll bi, yonte bi beru ne tëdd di dallu, sàmm arab bi ñëw yor jeeseem ba tiim ko, ne ko kan moo la mën a musal ci man tey, faw ma faat la, ndax moom bëggoon nañ ko faat waaye mënuñu am occasion. Yonente bi ne ko Allah, waaye wax ko ci kanam ne ko suñu borom rek moom mën a musal ci yow. Waa ji tiit ndox ba sànni jees ji, yonente bi jël ko ne ko yow kan moo mën a musal ci yow, mu tàmbali sarxu, dimbali ma, xanaa nga dimbali ma. Yonente bi jégal. Gis nga waa Makka niñ ko sonale, nga xam dañ ko génne dëkkam. Keroog ba muy génn Makka dafa wax ne dëkk bii de mooy dëkk bi ma gën a bëgg ci dëkk yi, lawla anna qawmaki axrajuni maa xarajtu, bu ma saw nit génne wutoon de du ma génn mukk, loolu la wax dëkk ba. Waaye gis nañ keroog bi mu delsiwaatee def li ñuy wax fatxu Makka, ubbi Makka, am nag mbooloo ma waa Makka gépp néew doole fi kanamam, bañ taxawee mu laaj leen lu ngeen yaakaar ne moom laa leen di def, ñu ne ko yow de ku baax nga, sa waajurit ku baax la woon. Mu ne idhabu fa antumu tulaqa, mooy dem leen yéen jégal naa leen, mooy li Sëñ Tuubaa jëflante woon ak noonu itam, afawtu anil a'daa yi. Am na sàmmub arab boo xam ne dafa mës a ñëw di laaj yonente bi sallallahu alayhi wa sallam diine, yonente bi di ko ko leeral, di ko ko leeral ba mu yàgg mu ne ko may ma tuuti, dama bëgg a tur ndox, dem fa minbar ba fa yonente bi kii mu tàmbali nar fa, tàmbali fa tur ndox, saxaaba yi jug nar ko sonal, yonente bi ne leen bàyyi leen ko, bu leen ko yàqal li muy def, ndax booba xam nga jàkka ji tabaxuñ ko, suuf la. Léegi nag bi mu tuuree ndox ba noppi nag, yonente bi xamal ko ne ko fii jàkka la, jaamu yàlla lañ fi def ak tudd yàlla, waaye kenn du fi tuur ndox. Daal ne nañ di wut ndox sotti ko foofee. Mu ne ko àggale li nga doon laaj ko ci lislaam, ba mu waxee ba àggale mu daal di dugg ci lislaam bi, daal di nag Allah, daal di ne suñu borom yàlla nag ma yërëm te yërëm ko moom mi yonente bi, te bul yërëm gaa yi ndax ñoo ko doon waaj a faat. Waaye loolu yaatu dënnam da ci feeñ.
Gis nañ wafdu maanaam nasaara najd, nasaraan yi mas nañoo am wafdu boo xam délégation boo xam bi ñëwee ci biir jàkka ji leen dalal, maanaam bi ñu tollee ci war def seen jaamu yàlla yooyu ñu def ci daneen yóbbu ca koñ bee taxu fa def ko lépp ci yaatu dënnam. Nasaara najraan bi ñëwee ci moom, moo tax Sëñ Tuubaa wax na ne jannaatu haadi niiraanu aadi, jannaatu haadi niiraanu aadi fal fadlu baadi lil uqalaa yi, maanaam aljana la ci képp koo xam ni boroomu njub nga wala nga nammu njub, waaye sawar la nag, sawar la ci mboolem koo xam ne noonu suñu borom ngong. Wax na itam ne gaythun bashirun li waaw li ihtidaay, laysun nasirun li i'tidaay, waaw, ak muskin li saakin bishrun li baakin, waaw, maanaam képp kuy jàmbat yow mooy saafara sa njàmbat moom, boo dajeeg moom rek la nga doon saafara, la nga doon jàmbat moom jeena. Mbégte la itam lay doon ci képp koo xam ni da ngaa am métit ba àgg ci jooy. Waaye musxin li xaakin wa di nidaay, képp kuy wax itam da lay diglu. Yénte bi boo ma saa wax moom da lay jox lépp mu diglu la ba nga àggal, jox la yitte. Waaw, wax nañ ne soxna yi nga xam ne màggat, menn màggat mënoon na ko yendal ca mbedd ma, ndax booy wax dala jox yitte, boo ko nuyoo li fekk rocci woo sa loxo du rocc ba yaay jeexal wax ji rek, waaye maanaam boo ko jeexalul du jeex. Moo tax Sëñ Tuubaa wax loolu musxin li xaakin xunmu faqiri jabru kasiri siitu xaqiri baaxi wiqaay, maanaam mooy mànguk aji ñàkk. Képp koo xam ne am na jafe-jafe itam saafaraam ak la koy jàppale, la koy dimbali, kookee moom lay doon. Wana kullu di ilmin wa sa'in wa rutbatin an il Mustafa fi xulqihi alxaizi al ulwi, maanaam kenn mënu ko dab ci jikko. Loolu yi la Sëñ Tuubaa wax. Najiyun qaribun dakirun wa huwa shakirun jawadun karimun bil makarimi yuxsinu taqiyun naqiyun saalihun wa huwa muslihun. Muy dem Sëñ Tuubaa wax na mboolem jikkoom yëpp, yal na yàlla taas ci barkeem.
Jërëjëf Sëriñ Ahmadou, yaakaar naa ni jikko yi nga jot a tudd rek mën na cee jàpp jàng ci lu bëree bëri, ndax benn jikko rek nit mën na koo téye ren ba déwén, wala mën na koo téye sax ay at, te léeg-léeg bu jàppee ci benn jikko mën na koo ñoddil yeneen jikko yu baax yëpp. Kon li nga jot a wax ci jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ay meloom nga xam ne léppam jikko yu baax la, léppam jikko yu tedd la, yoo xam ni moom la, moom mooy royukaay bi nga xam ni daraam du amul lenn lu ñu bàyyi ci dundam, ndax léppam jikko ju rafet la. Xëy na waxtu wi da xaw a dem ci mujj gi, moo tax bëggoon nañoo wax sax ci jokkaloo gi am diggante Sëñ Tuubaa ak yonent bi, waaye xëy na ñu waajalal ko beneen yoon incha allahu taala. Yaakaar naa ni mboolem ñu doon teewlu waxtaan wi it mënees na cee jëlee ay bind yu am solo ci dundu yonent bi, ndax buñ nee gàmm loolu rek mooy solo si, mooy nafaraat ci dundug yonent bi, ndax mooy royukaay bi nga xam ni moom lañu yàlla joxoñ. Kon bu ñu xoolee yii Sëñ Ahmadu wax rek, lu ci waay jël rek ñu ko mën a jàng, te loolu ku ko xool yi ci dundug Sëñ Tuubaa dina ci fees dell. Xëy na tey dañ doon waxtaanee dunduk yonent bi wala wàccuwaayu yonent bi ci suñ borom ak yii mu daanele ci jikko yi, waaye bu ñu waxoon ci dunduk Sëñ Tuubaa da nga gis ni lépp lu jikko ju rafet ji nga xam ni moom la Sëñ Ahmadu wax, sëñ bi da cee doon yonent bi ba mu mat sëkk. Kon dama lay jox kàddu gi rek nga sànni benn message ci daara ji nga xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha mi ngi koy taxawal, muy université bi, ndax borom xam-xam bu mel ni yow ak taxawaay yu am solo yi nga xam ni yaa ngi koy amal, faw rek bu ñu dajeeg yow ñu jox la kàddu nga wax ci daara ji.
Waaw, jërëjëf sëñ Maam Thierno, daara ji de moom xanaa sant ci yàlla rek, tey ñaan Cheikh Mouhamadou Mountakha yàlla yàggal ko ba li mu ci naal mu mën ko sottal na mu ko bëggee ak ci anam gu kawe njortam, daraja Sëñ Tuubaa. Ndax moom Sëñ Tuubaa ci moom bëgg-bëggub Sëñ Tuubaa la woon. Sëñ Tuubaa, Sëñ Mbàkke bu sare wax ne mësula am bëgg-bëggub àdduna, waaye am na ñetti mébét yoo xam ne moom la fi bàyyi. Benn bi mooy bëggoon naa aji Màkka te jotu ko def. Ñaareel bi mooy bëggoon naa taxawal jumaa ji ci Tuubaa te jotu ko def. Ñetteel bi nag mooy bëggoon na daara joo xam ni Sénégal gépp maanaam lu fi waay bëgg a jàng boo ñëwee mën ko faa jàng.
Loolee nag junñu na ko sax bil Mustafa lii banal quddusu madrasatan biha yazulul ada wal jahlu wal kamadu. Waaye loolu moom la Cheikh Mouhamadou Mountakha di jëmmal. Ñu ñaan Yàlla defal ko tawfeex ba mu àggale ko nam ko bëggee rek, daraja Sëñ Tuubaa, te nu ànd ko moom.
Jërëjëf sëriñ Ahmadou, xam naa ma jox la kàddu gi rek, delloo la kàddu gi nga tàggatoog ñi ñu doon bàyyi xel.
Waaw, jërëjëf. Kon noo ngi sant ñëpp, di leen siyaar, di leen ndokkeel, di ñaan Yàlla nu àgg ci bisu gàmmu ba ak jàmm te mën koo dundal nam ko suñ borom bëggee, te mu dëppoog sunnaam, sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoog ni ko Sëñ Tuubaa gërëme. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di ñaan Yàlla sa liggéey bi ngay liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci wàllu xam-xam, Yàlla dëgëral la, kàttanal la, defal la wér ak gudd fan ba foo ci bëgg a àgg rek nga àgg ci fu kawe sa njort, te liggéey boobu yëpp it sëriñ bi nangu ko. Kon ñu ngi sant bu baax ci taxawaay yëpp yi jàll ak yi ñu toll yëpp, ñu ngi ci sant bu baax, di la ci gërëm, ñaan Yàlla dëgëral taxawaay bi. Di sant it ak a nuyu sëriñ Mouhamad Mbacke, moom fekkee na jotaay bi, ak sëriñ Cheikh Ibrahima Mbacke. Yaa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziara, di sant bu baax it ñi nga xam ni ñooy jàppandal jotaay yi ba ngeen man di janoog ñun ak di ñu dégg, muy sëriñ Muntaxa Ndiaye, sëriñ Muntaxa Ba, sëriñ Salihu, sëriñ Cheikhouna, sëriñ Modou Faye. Di leen gërëm itam yéen ñi nga xam ni waxtu wu nekk yéen a ngi bàyyi xel jotaay yi di ko topp. Ñoo ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Ñoo ngi leen jox dig daje ci yeneen jotaay ak yeneen borom xam-xam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube, bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.